أعوذ بالله السميع العليم من اللعين من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ban sante Yàlla, di julli ki Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñaanal Yàlla ay saxaabaam, Yàlla bu ngërmande Yàlla dañ di dotteeku ci ñoom. Noonu itam dañuy ñaanale sunu sëriñ Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tijani Chérif radiyallahu anhu, moom itamit ngërmande Yàlla, Yàlla bu mu dañ di dotteeku ci moom, moom ak waa këram ak i muqaddamam, tabarakallahu, ak ñëpp rek ñu askanoo ci moom, fa tabarakallah. Nuyu kilifa diine yi nga xam ni ñoo wër réew mi yëpp, ziyaara leen, wàcce leen ci seen wàccuwaay, fa tabarakallahu. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay suivre seen émission bu tedd bi di Albayaan, nga xam ne mi ngi amee fii ci sunu Peuple TV, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal. Gis ngeen nag émission yi nga xam ni def nañ ko fan yi yëpp, fa tabarakallahu, ak yi nga xam ni moom la àndal ci wàllu actualité ak ci wàllu bépp bu mu mënti doon, fa tabarakallah. Mbokk yi nag, te dañuy ñëw ci loo xam ni moom la ñuy dund ñun ñëpp, fa tabarakallahu, ci réew mi, mooy wàllu sëy. Mbokk yi, sëy dafa nekk lu sacré. Sëy nekk loo xam ni lu nit ñi waroon di jàng la laataa ñu ciy dugg. Bi maana waroon na am ay école wala ay bërëb yoo xam ni formation lañ ciy defal góor ñi ak jigéen ñi, ngir wan leen ñoom ana naka la ñu war a sëyee ak seen soxna, jàngal jigéen ñi ana naka la ñu war a sëyee ak seeni borom kër. Ndax boo seetloo, léegi dañ toll ci jamono boo xam ni tànn sa bu la neex la, tànn sa bu la neex. Te nag saa boo tànnee sa bu la neex, soo demee dootoo ci gis mukk lu la neex. Kon mbokk yi, nooy tànnee? Ñu ne jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na booy jug di wuti soxna, ñeenti jigéen a ngi nii, tànn ci bu la neex. Waaye man Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na bu ma gënal. Te mbokk yi, bul fàtte ni ki gënal yonent bi moo gënal Yàlla. Waaw, ndax wa ma yantixu anil hawa in huwa illa waxyun yuxa. Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax man maa ko wax. Kon kooku lu mu bëgg rek Yàlla moo ko bëgg, fa tabarakallahu. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow góor, soo jógee di tànni jigéen, ñeent jigéen a ngi nii, tànn ci kenn. Ñoom ñeent ñëpp nag, ki ngay tànn, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ma gënal. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yan ñeenti jigéen lañ war a tànn? Mu ni am na jigéen boo xam ni dafa am taar, bi maana dafa rafet lool, macha Allah, comme ni ngeen koy waxee, xale bi rafet na, ah, xale bi neex na xool, xale bi nangam ak ki nangam. Nee na yooyu bu fekkente ni moo lay dugal ci ndaw si, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baax na, dafa am taar te da nga bëgg a dugg ci moom li jamaaliha, nge ñeel taaram, rafetaay bi, xale bi mi ngi belli, ah, macha Allah. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu dee loolu moo la ci bëgg a duggal, nee na duggal, duggal, waaw, duggal nga takk. Waaw, boo duggee takk baax na, baax na. Ak ban? Mu ne li jamaaliha, li jamaaliha, koo xam ni, aw li maaliha, li maaliha, koo xam ni dafa am alal, nga bëgg a takk ndaw si ndax alalam. Bi maana ndaw si may bëgganteel daal am na alal, dama bëgg a dugg ci moom ndax alal ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baax na, duggal. Waaw, bu dee da ngay dugg ci nit ndax alalam, duggal, duggal, baax na. Ñu ne ko ak ban? Mu ne nag aw li nasabiha, bu fekkente ni da nga bëgg a takk ndaw si ndax dafa bokk ci askan bu baax, askanam baax na, nee na duggal itam. Waaw, ndax askan yenn saay nit ñi konte ko, askan woowu nag duggal nga takk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag aw li diiniha, Bu fekkente ni ndaw si da nga bëgg a dugg ci moom ngir kañ dafa am diine, yonent Yàlla Muhammad nee na duggal, waaye nag mu ne fasfar bi zaati diin. Waaw, mu ngi noonu de, fasfar bi zaati diin. Nee na booy tànn, tànnal jigéen ji nga xam ni moo am diine, ndax moo ma gënal man yonent bi, te ki ma gënal moo gënal Yàlla. Synthèse bi mooy ki nga takk ndax taar, mbokk yi, taar day jeex. Am na ñu fi rafetoon, am na ñoo xam ni saa bu ñu xoolee yenn xale yi, seen façon ngi colin, seen façon wu doxalin, façon bi ñuy soloo, ñoom seen bopp lañ ciy gis. Xam nga lu ñuy wax? Ay waay, ba ma ca tolloo, ba ma ca tolloo weesu na. Ñoom ba ma ca tolloo la ñuy xalaat. Donc ki nga takk ngir taar, yëgal ni taar dafay jeex. Waaw, taar day jeex de. Boo weddee loolu rek, xoolal ñi nga jamononteloon ñuy màgg. Bis bu ne wala at bu ne nga gis ni nit ki li newoon ci moom ci wàllu taar wàcc na, wàññeeku na. Te ñun mbokk yi, ni ñuy tànnee taar sax léegi baaxul. Waaw, am na koo xam ni taar bi mu yaakaar ci ndaw si newul ci moom. Waaw, ku takk jabaru sinap, billaahi, digga dugg sa néeg mu simmeeku, nga ne ko du yow laa doon takk. Non, non, ki ma takk du yow. Léegi lépp montage la. Xef yi dañ koy monter. Léegi sax bu ngeen seetee bës bi, jaaykatu xeesal yee ko yor. Te mbokk yi, képp kuy xeesal sori nga yërmande Yàlla. Xeesalkat boo gis sori na yërmande Yàlla, parce que fekk na li ko Yàlla tere mu def ko. Yàlla ne la ci der bu ñuul laa la bindee, suuf si ma la bindee suuf su ñuul la, der bu ñuul laa la defal. Nga ne ko Yàlla non, da nga juum, man dama waroon a xees. Dem jël ay produit di ko diw ki sa yaram bi ba weex tal, te ñuul dafa gore. Yàgg-yàgg da ngay dellu ñuulaat. Ku xees à vie, xanaa nga teel a dee, mais xees à vie amul. Gis nga, boo xeesalee ba lakk sax, soo demee ba xëm da ngay ñuulaat. Kon yemal ci sa ñuul gi moo gën. Kon nga gis ni lépp dañ koy monter léegi. Dañuy monter xef yi, dañuy monter bët yi ci biir per bi, dañ koy monter, dañuy monter ongle yi, dañuy monter bopp bi, dañuy monter hanche yi, dañuy monter ginnaaw yi. Lépp léegi ay montage la. Léegi bu fekkente ni taar gi nga yaakaar ci ndaw si mi ngi nekkul ci moom, kon di nga goree di génn ci. Te yonent bi ne woon na la bu dee taar gee tax duggal. Waaw, duggal. Am na koo xam ni taar gi dafa dem ba ci biir, taar bi nax ko, parce que takk na ndaw si, ndaw si sëy si si kër gi, dindi xef yi, dindi lant bi, dindi yi mu defoon ci gémmiñ geeg yooyu yëpp, dindi teg, mu ne non, non, ki ma takkoon du kii. Commencé di indi goree di, di indi goree di ba sëy ba tas. Mu ne nag bu fekkee da nga bëgg a takk ndaw si ngir alal, alal day jeex, alal day jeex. Te it nag mbokk yi, góor bu demee ba jigéen sut ko ci wàllu am-am ci nenn li, jigéen jooju su nekkul boroom diine, da lay diriger, da lay wax fi nga war a jaar, da lay wax ni nga war a def, da lay wax ni nga war a doxalee, te doo ci teg baat. Ndax lu tax? Alal ja moo tax. Ndaw si su ragalul Yàlla rek dina la jiite. Waaye am na jigéen ñoo xam ni am nañ alal, waaye diine moo jiitu ci ñoom. Waaw, lu ñu am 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 alal, seen jëkkër mooy diriger, waaye bariwul. Kon boo ko takkee ngir alal, soo demee ba ci biir mu ñàkk, goreel nga toog, ndax ba nga koy bëgg alal ja moo taxoon, alal gi nag jeex na, léegi nag goreel nga toog, li ci des goreel rek, goreel nga toog. Waaw, nee na nag bu dee yax bu rëy, diw ci yax bu rëy la bokk. Yooyu tas na sëy yu bari. Yax bu rëy akat maanaam yàq na diggante yu bari. Ñaari nit dañuy ñëw, ñu war leen a maye ñu sëy, ñuy gëstu waa ji fan, ban askan la bokk. Waaw, ban askan la bokk. Géer yi ne ñoom duñu may seen doom géwél, géwél yi ne duñu may seen doom géer, lébu yi ne ñoom duñu may seen doom tëgg, tëgg yi ne ñoom duñu may seen doom lébu. Waa léegi ñun fuñ jëm? Yonent bi de bi muy wax, waxul na lébu bi takk lébu na kii, déedéet. Ñeenti critères yi la la tegal. Waaye léegi sunu aada yi tax na ba dafa noot diine. Yàlla dafa ne woon nit, ñaari nit suñ bëggantee, diineem doy leen rek, maye leen. Waaye léegi dañuy xool ndax Lébu nga wala séeréer nga wala tukulóor nga wala njaago nga wala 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 wala, yooyu la ñuy xool. Mbokk yi, képp koo xam ni géwél mi ngi bëgg sa doom ngay géer te mayewoo ñaari xale yooyu, mooy nga waxu Yàlla. Te yenn saay ki ngay bañ a may sa doom ngir nasab fi mu bokk, ki ngay bañ a may sa doom ngir fa mu bokk, boo ko seetloo ba ci biir, moo la gën yow ca moom la mu nekk. Nanu mayee nit ñi ñu sëy te ñu bàyyi géwél ngaak, géer ngaak, tëgg ngaak, lébu nga. Yooyu tas na yu bëri. Mosoo dem ci jàkka ñu ne palaasu lébu yaa ngi nii, palaasu géwél yaa ngi nii, palaasu géer yi ak palaasu diw. Déedéet, jàkka ñépp a fa tolloo. Almeer yi nii, mosoo dégg ñu ne almeeru géwél yi, almeeru géer yi, almeeru tëgg yi ak almeeru nangam ak i nangam ak i nangam. Amul. Mosoo dégg ku dee ba ñu tuur tëral ko, ñu laajte ndax géwél la, ñu ne waaw, ñu ne kon imaamu géwél bi na ko jullee. Géer la, ñu ne waaw, ñu ne na ko imaamu géer bi jullee. Mosoo ko dégg fenn. Imaam ba bu fa nekkee, muy géwél muy géer, bu tudd amee mooy tudd, bu dëj amee mooy jullee, bu takk amee mooy xutba. Waa léegi bu fekkente ni yii yépp ci wàllu diine li war a boole nit ñi, imaam bi moo koy def te kenn du seet ci moom lu mu mën a doon, kon ñun waruñu topp aada ba yàq li ñu sunu diine waxoon. Mbokk yi, aada yi léegi dafa dem ba dafa dugg ci sunu wàllu diine, ba dafa noot sunu wàllu diine. Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu ne woon na Sénégal mooy dëkk boo xam ne aada moo fi daan diine. Te dëgg la, mbokk yi, aadaa fi daan diine. Fan nga bokk, ay lan ngeen? Bu dee lébu nga, nga ne ko ay lébu lañ, tëgg yi ne non non, ñun duñ sëy ak lébu. Géwél nga, ñu ne non non, géwél yi duñ sëy ak géer. Te boo demee ba ca biir, ke ngay xeeb moo la tane wala moo la gën. Dañ ci bàyyi xel du baax a baax a baax. Kon nasab nit ki ci yax bu rëy bi mu bokk, yax bu rëy bi nit ba mu nekkee nit rek la bokk ci yax bu rëy. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni wala xadd karram naa bani aadama, man Yàlla man maa teral doomu aadama. Ndegam Yàlla moo teral doomu aadama, yow ba nga juddoo nekk nit rek ci nga bokkee ci yax bu rëy, ci nga gënee ci lépp lu Yàlla bind. Amul ku la gën ci kaw suuf, amul. Yaa gën lépp lu Yàlla taxawal, Yàllaa ko wax. Beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag bu fekkente ni ndaw si dafa am diine, ndaw si su amee diine, Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam takk ko ndax diineem. Waaw, am na koo xam ne laataa nga koy takk dafa amoon diine, waaye bi nga ko takkee dafa jël diine ji sànni fële, jël lépp sànni fële. Waaye nit buñ nee la ci diine, day fekk ni moom diine jooju mu nekk ca la juddu, ca la màgg, ca la yaru. Waaye am na ñoo xam ni diine da leen dab, da leen dab. Lu mu yàgg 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 yàgg, mbiru diine boobu dañuy jël diine ji teg ne le, ndax mbiru àdduna moo dee ci seen yaram, moo dee ci seen deret. Moo tax Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam booy tànn, tànnal ki am diine. Waaw, ndax ki am diine soo ko tànnee, sa njaboot dinañ mën a yaru ci diine. Waaw, waaye koo xam ni buy toggal borom këram, bu koy toggal li mu war a xéewloo, togg gi ba togg gi di jeex, musique la koy togge, musique ba mu jeex. Mbokk yi, musique ba togg gi jeex. Avec ça léegi ku màgg ca kër googu ñu ne ko bul fecc, te moom la muy lekk yëpp ci fecc la koy lekke, la muy naan yëpp ci fecc la koy naane. Moo tax Yonent bi ne la tànnal ko am diine, fas far bi zaati diin. Ndax soo takkee ku am diine, mais imaginel nga takk koo xam ni bi nga liggéey jee ba wàcc ñëw nga fekk ko moom ndaw si ak sa njaboot yépp ñu ngi taxaw di julli, dara dara dàqu, dara dàqu. Waaye nga liggéey ba wàcc ñëw fekk sa soxna mi ngi ci télé bi rek, julli nga, mu ne xaaral lii jeex ma julli. Kooku amul diine, amul diine. Dafa am diine ak diine diinelu. Waaw, diine diinelu yi bari na fi. Waaw, dangay gis koo xam ni day muuru ba mu yàgg nga ne ko waaye sa waay yow sa muuru bi ak li nga sol, mu ne non non, man damay teg kol rek. Teg kol rek mooy lan? Yàlla moo ne jigéen ñi dañu war a muur seen cër yëpp ba mu des seeni tënk ak seen xar kanam. Il faut que ñu bàyyi xel ni booy tànn dañ ne la tànnal ki am diine ngir sa njaboot nga mën bu ñu juddoo nga yar leen ci diine. Te lu am solo la, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent bi nee na kenn ku ne ci yéen sàmm nga, Te ku ci ñëw ci man dinaa la laaj la la Yàlla nee na dina la laaj la mu la dénkoon, ah, nan nga ko sàmmee, nan nga ko sàmmee. Moo tax boo tànnul ko am diine, sa njaboot du mën a yaru ci. Mbokk yi, loolu foog ñu bàyyi ko xel, ndax li tax ñu war ko bàyyi xel mooy buñ la waxee nga tànn ñeenti ñii, nga bàyyi ko fi tànn leneen, boo duggee ba ci biir leneen nga ciy gis. Bëri na koo xam ni jikkoom dala koy masqué, dala koy masqué ba nga takk ko ba pare mu wan la vrai visage am. Bëri na it koo xam ni bi muy takk ndaw si borom diine la woon, mais moom moo tax ba ndaw si découragé si diineem, parce que moom jàppalewul soxnaam ci wàllu diine. Moo tax Yàlla wax la ne la sa jëkkër lépp lu mu la sant ci biir sëy def ko ba mu des lu Yàlla tere. Léegi jigéen boo xam ne buy sëy borom këram wàcc na, mais daf ko mere, toog na 3 fan yu nu waxul ñoom ñaar, 3 fan waxunu, ñu ñëw tëdd guddi mu tàpp tàppal ko bëgg a jote ak moom. Foofu ko jigéen ki am na droit bañ, am na droit bañ, parce que loolu mer gi nekk ci seen xol ñoom ñaar, buñ ci jotee mën nañ jur doom joo xam ni musiba la, musiba la. Waaw, moo tax yonent bi ne la ñeenti ñi tànn ci kenn. Mu ne nag ki am diine. Mbokk yi, diine mooy lépp. Waaw, yenn saa nga gis góor boo xam ne sax moom diineem dëgërul, mu takk soxna su am diine, soxna si fexe ba moom xeertal borom këram ci diine. Waaw, nga xam ni dangay gis jigéen ñoo xam ni ñoo dàq julli seeni borom kër, ñoo leen dàq werd, ñoo leen dàq jaamu Yàlla. Waaye bu ñu demee ba ci biir seen borom kër ñoo dem ba am kersa, gis ni seen jabarkat fajar lay jug julli, te ñoom 9 heures 8 heures yooyu la ñuy julli, am na fi. Waaye nag bu ñu demee ba gis ni soxna si kat moo ñuy njëkk a yeewu te moo ñuy yee, danañ fas jomu ñoom di dem di teel a yeewu di yee seen soxna. Loolu moo tax ku am diine am solo. Waaye bu dee ko am alal la, nga yeewu benn yoon sangu ci fajar gi, kërti kërti ci kër gi, mu yeewu ne la waa démb bruit bi lan la, nga ne ko waaye maa teeloon yow pour julli ak yow, mu ne la del bàyyi su may nelaw ngay def bruit, dootoo ñemee yeewu, parce que li mu am alal la ba pare moo la héberger. Yooyu foog ñu bàyyi ko, foog ñu bàyyi ko xel. Moo tax bu ñu tànn loowee, dañu ñu tànnal koo xam ne bu ëllëgee suñu njaboot dinañu mel ni ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waaye dafa ñëw ne ko dama bëgg a tànn soxna. Yonent bi jox ko critères yi ba pare, ba muy dem mu ne ko boo demee xoolal soxna si ndax mat na la yaay. Xoolal, daf ko bëgg a wax ne ko sa yaay ni mu mel, xoolal sa soxna si nga bëgg a takk ndax mën naa mel ni moom, ngir bu ëllëgee mu mën la jural doom yu mel ni yow. Waaw, am na ñoo xam ni doom yi ñu jural seeni borom kër ñoo leen gën, ñoom ñoo leen gën. Waaye léegi boo waxee, boo nee exemple bi jël leen ko ci maam Fawade Wele, yaayu Seydil Hadji Malick, ñu ne la kooku la mu daan dund dunduñu ko, moo taxit la mu am du ngeen ko am. Moo tax tànn leen koo xam ni société bi mu nekk, sunu sëriñ daf ñu daan wax ne su ngeen waree takk soxna, su ngeen ñëwee di ko seet, fexe leen ba ànd ak moom ci ñeenti koñ yu leen wër. Man nag nee naa lii moom képp ku ko def doo takk kenn, ndax bëreetul ci jamono bii de. Nee na ñeenti koñ yi leen wër nga ànd ci ak ndaw si. Nee na boo rombee benn góor mu ñëw nuyu sa soxna ne ko eh waay sa waay namoon naa la, mais gëj naa la gis, mais temps yi da nga moolaa. Nee na bu ko takk, soo ko takkee moolaayam yàgg ci mbedd ñi ci mbedd mi yéen a koy bokk. Nee na nga romb keneen mu ne la mu ne ndaw si waay sa waay yow gëj nga ci grand place bi de, temps yi da nga am ku da nga am jëkkër rek gëj ci grand, da ngay waaj a sëy rek gëj ci grand place bi et tout. Mu ne bis boo takkee jabar di nga toog ci biir kër gi, mu dem toog ci grand place bi. Waaye boo rombee koo xam ni mag ñëpp ko bëgg, mag ñi magu koñ bi, ku mu romb sama doom lay wax, nee na kooku boo ko takkee di nga jur ëllëg doom joo xam ni incha allahu taala dina mel ni mag ñu baax ñi ci koñ bi. Moo tax ñu ne jigéen moom rek moo mën a sëy ci kër ba jur ba waat ni mën naa jur ci kër gi wëliyu, waaye góor mënu ko. Léegi nag góor ñi ñoo lay tooñ ba pare naan la non non, boo yow xanaa bëggoo say doom barkeel. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Thème bii di ñëw loolu lay doon, thème bii di ñëw incha allah. Ñi nga xam ni dañuy sëy ci seen kër di def naka sudul noonu, maanaam seen jëkkër yi di leen teg yenn coono yi, fenn lañ ko teg fu dul naan leen bu ngeen ko nanguwul du ngeen jur doom ju baax. Am na yoo xamante ni soo ko bañee di nga jur doom ju baax, soo ko nangoo di nga jur doom ju baax. Moo tax am na yoo xam ne il faut que ñu bàyyi ko xel, il faut que ñu bàyyi ko xel, ndax dañoo toll ci jamono boo xam ni góor ñi dañ lay takk nga nekk seen soxna ba pare Ñu bëgg a nekk ñoom buur, yow nga nekk jaam, mais mënul ne. Dëgg la nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na bu sujjóot doon amaat ci àdduna, dañuy digal soxna mu sujjóotal boroom këram. Mbokk yi, Yàlla sax sujjóot gi ñu koy sujjóotal ak julli yeeg yi ñu koy defal yépp, est-ce que mës nga gis ku toog julliwul benn waxtu, Yàlla wàcc naan la: "Eh, dama nga julli sama waxtu bi gaal"? Déedéet, Yàlla da lay seetaan rek, da lay seetaan bàyyi la. Noonu nag la boroom kër yi waree itamit seen njaboot ñu bañ leen di def loo lu leen Yàlla def loowul. Ngir lan? Ci benn base dafa am yoo xam ne ci biir néegu sëy, l'islam da ko tere ndaw si, tere ko boroom këram. Am na jigéen ñu ñuy forcer ñu koy def ci biir kër gi. Ndax lan? Bon, mënuma ci dara, su ma ko deful sama doom yi ëllëg. Te fekk na même boo ko defee itam, l'islam topp la ci dara. Am na fooy tollu, boo jàngul diine nag, da ngay neex a nax. Moo tax yonent bi ne tànn leen ku am diine. Waaw, jigéen war na fexe ba wattu diineem, ba ëllëg su amee borom këram mu xam ni nii laa war a sëyee, nii laa war a sëyee, nii laa war a sëyee. Waaye soo amul diine, fépp fuñ la bëmax nga dem. Ki amul diine moo fooyu soleil bi ne ci ngelaw li ñoo yem, fépp fu ko ngelaw li yóbbu day dem. Kon nanu bàyyi xel ni bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tànn leen ku am diine, ëllëg moo tax, mais du tey. Waaw, am na koo xam ni li ko déranger ci soxnaam mooy fu julli jotee ndaw si dem na jàppi ñëw julli, looloo ko déranger. Allahu akbar. Am na koo xam ni munul gis soxnaam toog di werd, munu ko gis. Bu soxna si toogee yor kurus rek mu jug, seytaane bi moom foo ko fekk jàpp ak julli. Yow boo amee loolu, santal Yàlla, parce que nag ndaw si tamit moo dugg ci ko amul diine. Ni ñu waxee ko góor ki tànnal, ku jigéen ki noonu la war a tànnee góor boo xam ne ñaari jikko lay am, bi maanaa na am diine ba noppi na ko mën a yor. Mbokk yi, sëy ñaar rek la ci Yàlla wax, sëy ñaar rek. Xoolal, mawadda wa rahma. Waaye léegi daa dëpp. Mawadda jigéen moo ko moom, wa rahma góor a ko moom. Mawadda, xam nga lu muy firi? Mawadda mooy nobel, nopp. Nee nañ jigéen moo war a nopp jëkkëram. Léegi góor ñooy nopp. Da ngay dajeeg benn sëriñ ci mbedd mii, mu ne la: "Yaa ma teree nelaw, dama la nopp ba xoolal." Te jigéen moo war a wax loolu. Jigéen a war a nopp, góor warta nopp, parce que yow l'islam moo ko jàngale. Mawadda mooy nobel. Wàcceel sa bopp, wàccal, wàcceel sa bopp ci lépp. Yow ndaw si, bul diisal dara ci sa diggante ak sa borom kër lu dul li Yàlla xaraamal. Wa raxma nag mooy yërmande, góor a ko moom. Góor dafa war a bëri yërmande ci borom këram, ci soxnaam. Mbokk yi, yàgg naa ko wax, nee naa bëri na góor ñu bëri ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dinañ dem safara. Xam nga lu leen di yóbbu? Àq yi ñu ameel seeni soxna. Yaay buur ci kër gi, sa soxna suy génn daa war di tàggoo, mais yow booy génn doo tàggoo. Waaye léegi loolu lu muy nuru? Sëy ñaari nit la. Ni ndaw si di génnee di tàggoo, yow ku góor ki noonu nga war sooy génnee nga tàggoo. Noonu nga war fooy dem sa soxna xam ko. Waaye am na koo xam ni moom jabaram buy génn bu tàggoowul kër gi am problème, te moom suy génn du tàggoo. Loolu l'islam waxu ko fenn. Sëy ñaari nit ñoo ko séq. Li war ku jigéen ki rek moo war ku góor ki. Waaw, ku jigéen ki dëgg la, day tarbiyu, day tarbiyu, waaye li ko war ci sëy bi moo war ku góor ki ci sëy bi, moo ko war. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Góor bu xasee takk jigéen indi ko ci këram, mbokk yi nag, doon kilifa warta tax ngay def yu manqué. Am na yoo xam ne boo ko defee rek matatoo kilifa, wala matatoo li nga xam ni moom lañ la doon doyee. Waaw, jànni sa soxna ci kanamu ay doomam, saaga ko ci kanamu ay doomam, yuuxu ko, gëdd ko, wax ko kàddu bu ñaaw ci kanamu ay doomam, nga ne yow yaay kilifa gi, matoo kilifa. Tem bii di ñëw naa leen wax ban góor mooy góor bi Yàlla wax ni dina ànd ak soxnaam ñu sëy àddina, sëy aljanna. Am na koo xam ne yomal xiyaam du gis jabaram. Bu jabaram duggee aljanna, àq yi mu ko amee la tax moom safara la jëm, parce que àq yi la ñuy jël ci moom di jox jabaram. Maa la ko wax, te dinaa ci indi ay firnde yu leer a leer a leer a leer ajjuma bii di ñëw ci seen émission Albayaan fii ci sunu Peuple TV, incha Allah. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ni sëy du caaxaan. Yàlla nee na lenn laa daganal ba pare neexuma, mooy fase.
Daganal naa ko nag, waaye neexuma. Bis bu ne ñaata sëyay tas? Li ñuy liy tas sax moo ëpp li ñuy takk di. Li ci ëpp ci problème yi ci góor ñi lay jóge balaa muy dal ci jigéen ñi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu ci seen émission Albayaan bii di ñëw fii ci sunu Peuple TV. Fa tabarakallahu, mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi àndoon ak seen xarit, seen mbokk Alxaaji Maodo Niang al Oustaz. Mi ngi noonu, Mamadou laa àndaloon ci caméra bi. Jox leen dig.